Jërë ngeen jëf mbokki internet Wolofal Pub TV, ni ki tey di aljuma yemook le 9 février 2024 fii ci dëkk bu tedd bi di diwaanu Touba. Jamono bi nga xamante ne kenn ku ci nekk yaa ngay estati ak def saa sof fii ci Touba nag tàmbali na suuf fi ñu wax quartier Daaru Marnaan, ginnaaw bi nga xam ne xale yi tàmbalee nañu fa fii ca diwaanu Mbàkke ngir mën a dugg fii ci dëkk bi nga xamante ne moom moo di ci Touba. Policiers yi nag dàq nañu leen ba dugg nañ ci dëkk bi, amal fa ay tàkk-tàkk ak ay leeral yu bëri bëri bëri. Ba jamono bi gis ngeen ko, dëkk bee ngi tàkk, ñi gën a dugg manifestant yi tàmbale nañu amal li nga xamante ne moom moo di ay arrestation nank par nank. Fi doon ni dëkk bi foo xool gis fi ay tàkk-tàkk. Wéy leen di abonné fii nga xamante ne moom moo di Wolofal Pub TV, ndax lépp luy actualité xew ci réew mi fi lañ koy traité ba mat sëkk sëkk. Ak Wolofal Pub TV dafa def déplacement am ànd ak équipe am ngir mën leen toppal manifestation yi en temps réel yi nga xam ne xew na ci Sénégal, xew fi nga xamante ne ci yenn dëkk dëkkaan yi. Ba jamono bi nag kenn ku ci nekk mu ngi ci daal di addu. Dañuy daal di def ni rek dugg ci biir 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 dëkk bu ko defee ñu gën a mën a amal li nga xamante ne moom moo di suñu ay liggéey.